Dellu di ndokkeel jullit yépp, di sant la Yàlla jullit yépp ci weer wi nu nekk, muy weer wi nga xam ne ci la Yàlla baaxe woon ndawam la, nga xam ne lu mës a ñëw ci kaw suuf moo ca gën. Mu baaxe ko bindeef yi, wax ne ku ko nangul danga am, dangay mel ne ku sànni aw doj jamandoo lareendoo. Aminu bi rasulihi yutikum kiflayni min rahmati. Bu jëkk ba mooy daf lay leeralal foo jëm, sa yoon leer nañ, doone mukk ana fu may teg sama tànk, boole kook am njéggaluk suñu borom. Yutikum kiflayni min rahmatihi wa yaj'al lakum nuuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum. Ku settantal alquran da nga ca fekk sunu boroom mu wax ci moom loo xam ne musu ko wax ci kenn. Nee na ko bis du Yàlla moo yaatal sëb dënn, jéggal la lépp lu la toppoon, ay bàkkaar noonu lay topp, waaye nag faxasal la, dara du la taq, ba noppi jëri saw tur ak sa jikko ba ñépp di ko séen. Kon na sam xel dal, ay xat-xat ak waraloon. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladi anqada dahraka wa rafa'na laka dhikrak. Dënn yaatu boobu nag, bokk yi, moo mat a waxtaane, bokk na ci li gën a mat a waxtaane ci dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu fiy nekk ba bi mu fi jógee ba ñun ñi ñu ñëw fekk fi lii nu fi fekk, am njàngaleem dund ak nun, ku yaatoon ab dënn la. Mag da ko daa gis, ndaw di ko gis, ku am ba giijal di ko gis, ku yoru dara di ko gis, góor ak jigéen, ku mën a doon, soo ne ko yaa rasulallah, mu ne labbayk, nga wax sa soxla. Kon amul kenn nit koo xam ne xelu nit a nga ca moom nga di ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te xelam mu rafet du ko ne te ngaa wàññi ko ca fa nga jëmoon, ndax keekat mooy waaja. Ndax alquran nee na ko woon: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, yónni wu ma la lu dul njariñul bindeef yi. Njariñul bindeef yi nag kenn génnu ca. Bokk yi, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man la jeexe alak xeetu lëm wu def, kenn ku nekk def wu ne weng, ñoom ñépp ñu defandoo, Yàlla bàyyi leen fi. Ci aw xeetam la tàmbalee, ndax moo nekk woon ci alquran: wa ma kaana allahu li yuadibahum wa anta fihim wa ma kaana allahu muadibahum wa hum yastaghfiruun. Lu fi waaye mën a defati ginnaaw ñëw nga ba noppi, lay far loola mooy astaghfirullah rek, waaye Yàlla duutu alak aw xeet sa gannaaw. Loolu nag ñépp la ko defal. Bokk yi, lu tuuti Yàlla tukkal na ci jamono, ci ay jamono, te kenn ko def, kenn ko ko def ba ko Yàlla di alag la alagaale ñépp. Ndax Sayyidina Muusa ne woon na ko: sa mer lu tax du yem ci ka ko defoon? Fàttali la. Mu ne ko loolu ngay jëfandikoo, soo noppee diwoo ko. Ba mu ko diwoo, nelaw dikkal ko, mu nelaw, ay sànqleñ ki melentaan ak ay ŋootoot ak ñoom ñépp ñu sam te loolee mu diwoo di lekk. Am ca kook day lekk ba màttaale ko, ndax daa xamit la muy lekk ak yaramu Sayyidina Musa alayhi salaam. Ne ko kiit, mu ne traité nelaw ne tëll loxoom yu bari na las yi. Suñu borom ne ko wàññil ñaata la? Mu ne Yàlla rek, yow rek yaa ko xam. Mu ne ko lu tax yemoo ci ka ko def? Mu ne ko xàmmewuma leen. Ci jamono ji sallallahu alayhi wa sallam nag la jeexe xeetu lëm def lu nekk weng, mu bàyyi leen fa, ndax nee na ko li fii yaa ngi fi te xas nga ñëw fii ba adduna tukki, Yàlla duutu mbugal aw xeet, xanaa par kenn lay mbugal, mu di ko xam ba xam ne lam def moo ko teg, waaye tukkal adduna moom jeex na ginnaaw ñëw nga. Kon boog ñépp la amal njariñ. Mooy ki nga xam ne it moo gën a siiw ci àdduna bi.
Ñaata yoon lañ koy tudd te waxuñu dégg ak nodd, waxuñu kuy liqaam, waxuñu kuy taaya, waaye da ngay dox ci mbedd mi dégg ñu ne Muhammad, ñëpp maasee noonu sallallahu alayhi wa sallam. Kon li ñu koy tudd tudduñ ko kenn. Moo tax ku koy tudd tuddee sax day mujj moom ab xolam duutu ci jóg, ndax am na ñoo xam ne fu ñu toll ñu ngi tudd Yàlla di ca teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko santaanee. Te lu ko way gën a def di gën a tonaw, di gën a am ay tuyaaba yuy dolliku di dolliku di dolliku, day mujj ay mbiram lu mu jafe-jafe du xam lu koy lijjanti. Xat-xat yu mu nekk day jékki-jékki na nga yeet mu jàll te du xam lu mu doon, te fekk te yoo tudd gi muy tudd sallallahu alayhi wa sallam ko waral. Ndax inna maa al usri yusran, fa inna maa al usri yusran, inna maa al usri yusran la ko Yàlla waxoon. Moom sunu borom subhanahu wa taala wax na yonent bi ku mu doon ba mënees ko topp. Ku seetantal Alxuraan da nga ci fekk aaya boo xam ne mi ngi ci suratu Tawba: laqad jaakum rasulun min anfusikum. Ñëpp ko, ñu bari min na ko bokk. Azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufun rahim. Ki leen Yàlla yónnee ci yéen la bokk, nit la ni yéen, di yëg li ngeen di yëg, di siburu ak a tooy, di nelaw ak a yeew, di jëfandiku ak a naan. Waaye nag li ko wuutaleeg nit ñee ko bari ci suñ jamono. Ku ñu wax, waxuma la moom de, waaye fam far ku wax jëme ca lu xaw a ñagas, dangay dégg ku laxasaayu ne jaral na ko jaay bakkanam, sakkantuma ñu tudd ko moom. Loolu ñaata yoon lañ ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Wuute ga tàmbalee dikk. Moom soo ko ma ku ko masaan wax, nit li mu ko kenn ku ko masaan wax lu dul noona la kooka di mujje mooy ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Ndax Yàlla da ko ne woon wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa ida alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun xamim. Su la waay sànnee doju carrière wu ñuul, wutal tàngal, joor ko ko ndànk ci mbubam mu dal ko. Bu ko gisee ba xam ne tàngal la, bu jëlee làqar ci sex, dana xam ne wuute na lool ak la nga ko yónnee woon. Day mujj def la xarit. Nee na nag ci Alxuraan loola nag ka koy man mooy koo xam ne Yàlla da ko mooñaale ak muñ, wala ñu jàngal ko jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njariñam, mu jël ci muñ lëkkaayoo ko. Wa ma yulaqaaha illa alladina sabaru wa ma yulaqaaha illa du xadin azim. Kon gannaaw nit la ku nuroog ñun bind, li ñuy yëg mu di ko yëg, li ñuy dal man koo dal. Waaye nag ba ko Yàlla defee noonu, daf ko def ab royuwaay bu ñu mën a roy, ndax suñu joxoon cër yu bokkut ak yam yor, ay yoxo ak i tànk, ñu yor ay yoxo yor ay tànk, julli yombut ci ñoom. Ñu yor yoxo jërul ay tànk, julli yombut ci ñoom. Xoolal ñi nga xam ne seeni tànk la ñuy doxee, seen ñeenti tànk la doon la waroon doon ay loxo. Bu ñu ko tolloo, boo gisee gone gu yaram na muy mel, am na ñoo noonu leen Yàlla binde, xamees na leen, waaye dañoo bind mu mel ni mel ne nañ ko roy. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Uswa nag mooy koo xam ne fekk ñàkk ko fekk jamono du tee nga mën koo topp, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xudwa nag da ngay gis nii jàkkaarloo moom muy def ngay def. Kon uswa la. Yàlla xamoon na ne ku fi bàyyeekoo la nit ñu fiy bàyyeekoo ñun ñëpp. Ne woon na ko it qul innama ana basharun mislukum. La ñuy wutale mooy yuuxa ilayya, lam ko yónni ñun mooy innama ilahukum ilahun waxid, faman kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Gannaaw royukaay la nag, lam doon def lépp newuñ ku ne na ko def nam ko daa defee, fas ca lam ca fasoon, ndax pas-pasam amut kenn amu ko. Waaye nag del def lam doon def te ay cër man ko, nga yéene ca pas-pas ba mu façon. Benn fi ñu ne la loo war a def, bu laajal lu mu ca defoon wala lu mu ca waxoon. Ku la ne dootuma la nuyu, demal nuyu ji ko. Ku la ne Bu dee man doo am, yow boo amee jox ko. Ku la ne nangam du ma la ko mës a jéggal, bu la ko ku mel ni moom defee, jéggal ko yow. Bu nit fabee am mbuubit tur ci sa buntu kër, buubal ba mu set wicc, nga buubale ko buntu këram te féeteeg Yàlla. Loolu ku ci jaar yaa ngi teg sa tànk fa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon. Waaye képp koo xam ne dégg nga ñu ne musa jéggal kenn ku ko tooñ, du baale, léeg-léeg mu dog nit wàcc, buñ ko joxoñee ne day topp yonent bi wala ma ngi koy roy it, am na lu bari luñ ko rusee rek mënuñ ko wax, waaye xaay jot jaar ci yoon woowa. Ndax am na ko la ko dugal ci lislaam te njëlbeenug lislaam bokkoon na ci ñi gënoon a ràññiku ci ñuy tuur mbuubit. Waxuma la mbuubit kese kese, waaye mbuubit mu ànd ak ay dëkk, ay taxas ak sébrit ak lu nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog bés ne anamu, dama ko gisatut fan yi, ñu ne ko daay wéré di, mu dem seeti ko, ne ko fan yi damaa gis tegoo fa la nga fa daan teg. Mu ne ko wéradee ko ko teg. Mu ne ko moo tax ma di la seet si. Mu ne jàppaleen mu jóg, ñu jàpp ko mu jóg. Mu ne ko yow mi de yow waaja, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Moo tax Yàlla ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Kon boog waxtaane ko ci anam gu nekk jar na ko, waaye ginnaaw dañoo dàkk bis ci aw weer cem at, lu jar di benn bennoo la ba nit mën caa jàpp benn ren ba déwén mu jëlaat beneen. Bokk na ci njariñ lim jariñ ñi ko nangoo topp, diine ji lépp lu nit man la. Yàlla nee na dama jaala aleykum fi diin min xaraj, amul lu ñëw ci diine loo xam ne kenn dañ koy kos ko si jéem ci jéem kenn du ko man. Lu mu ko santaane mënees na ko. Yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Bi muy wax ci kuy tukki weeru koor dab ko, gàllu nag aw loosam, waaye tukki ba dana tax mën naa dog ba ñëw, daan ne yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, bu ñëwee fay. Moom la Yàlla wax ne bil muminina raufun rahim, du teg nit ñi luñ mënut, ndax def leen a ëmbal yërmande, ëmbal leen njariñ, bëgg ñu jariñu. Moom ci boppam wax na ne ana lakum mithlul walid uallimukum amra diinikum. Jullit bu nekk na jàpp ne man ñi damaa taxaw taxawaay waajur ci moom. Waajur du tibb mukk lu tàng wala lu ami dégg di ko teg ci loxol doom. Kon lu mu digle lu man la. Bi ko sëriñ bi di wane njariñam, daf ne kuréer wala mu jeng wala mu dang daay, waxuma muy taseeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bu dégloo am njàngale mën naa jubbantikuwaat. Waaye kuy dox ci misaal ba guddi te amut ab làmp te mënut a ñàkk dox it, ci misaal leeru xol lay wax, su dégloo njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoon wa dana leer ci moom nañ. Waaye képp koo xam ne it daa maral, maralu xol, maralu pas-pas, maralu gëm Yàlla, na dem déglu ci rek fi ñuy waxtaanee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te kay waxtaan tudd ca maamam, tudd ca kenn ku du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag ñuy waxtaan ci yonent bi bari nañ, dañuy wooteel yonent bi ba nit ñi tàmbalee ñëw, ñu naan leen sama maam, sama maam, bari na. Mooy fi mu waxee ne hadin mujiiru nuurun muniiru gaydun bashiru li ihtidaay. Waaye nee na it xaamin nasiru daain bashiru laythun nadiru li di i'tidaai. Jëmm la joo xam ne ku bëgg ndam dama làqu ci ginnaawam, doo daal mukk. Jëmm la joo xam ne it ab wooteem du la découragé mukk, découragé du la mës a tayalloo, ndax lam lay wax ak li muy def benn lay doon. Waaye nag bis bu nit féeteerloo di ko won ñàkk pëstéef, su waxtaanee ak moom ci la koy dal ëllëg, day mujj wàññiku. Ku lewet domm la, ku wex xaat. Daal di ne sama daa ñeer na, maanaam li ne ci moom lépp mënu si ko wax, lii dem ci sama xel ba ma di ko tàndalee wax it amatuma lu ma wax ci moom. Waaye nag maa ngi woo ñépp kuy jaamu bu Yàlla nga ñëw fii ma wéeru, ñu ne ko te du ma wàññi ko, du ma geesu, ñu ne ko fan la, mu ne rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gaara midaadi Xaara fuaadi an madxi haadi lil budalaa, lakin unaadi kull al ibaadi ila imaadi bila jalaa. Kon boog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu, ñu ngi koy wooteel fu nekk. Ñay dem di wujj, Yàlla na leen Yàlla yóbbu ci jàmm, delloo leen ci jàmm. Waaye rek bu ñu woote ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñëw, ñu naan ñu sama maam wala sama baay wala sama nangam, ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te it la ñuy wax ci moom rikk, waaye nañ ko ëmbal teggin yi ko Yàlla ëmbal. Yàlla nee na woon bu ko kenn wooyee ni mu tudd Muhammad, ee Muhammad, déedéet. La tajcalu duaa arrasuli baynakum ka duaai baadikum baada. Waaye bu kenn jekki-jekki ni xuus ci këram, ñu ne la mi ngi ci biir, nga toog di ko nekk, déedéet. Inna alladina yunaaduunaka min warai alxujuraati aktharuhum la yaqiluun. Bu doon suñ jamono dañ naan di ko woo téléphone. Walaw annahum sabaru xata taxruja ilayhim la kaana xayran lahum. Yàlla mi ko yónni mooy wax nu ñuy dunde ak moom. Nee na it ku dem këram ci kersa gi muy woote digganteem ak moom, rik bul ne ko xujj di ko xool. Saa bu xoolee gis nga di ko xool. Bu ngeen toog, da leen toogee ak wet, léeg-léeg ngeen lamsal xool ko, ndax ku ko xool ne ko Yàlla bindee woon, doo ku ko xool doo bàyyi. Laa tuqaddimu, yaa ayuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulihi wattaqu llah inna Allaha samiun alim. Ku toog fa moom itam, bul jaay mën a wax, bul jaay rëy aw làmmiñ, bul jaay gaaw a mën a tontu, bul jaay ak xejjite. Dee leen ko déglu, lu mu wax ngeen dem jëfe ji ko. Yaa ayuha alladina amanu la tarfau aswatakum fawqa sawti nnabi wala tajharu lahu bilqawli ka jahri baadikum li baadin an taxbata amalukum wa antum la tashcuruun. Waaye nee na it bu ko kenn nuyoo loxoy neen. Kenn ku nekk buy ñëw, soo amut loo ko jox, bul làmb sa poos, bul wokkatu. Yaa ayuha alladina amanu ida najaytum rasula fa qaddimu bayna yaday najwakum sadaqa, dalika xayrun lakum wa athar, fa in lam tajidu fa inna Allaha gafurun rahim. Kon tur yi ko Yàlla wooye ci Alquran, yaa Muhammad nekku ca, yaa ayuha rasul, yaa ayuha nabi moo ca gën a fës bokk. Toll nañ jamono yoo xam ne lu waaye wax ñu ne ah aha kay, waaye ku gis yaa Muhammad demal defi nangam, yaa ayuha rasulu balligh, yaa ayuha nabi qul li azwajik, yaa ayuha nabi ida talaqtumu nisa, ëpp na benn. Yaa ayuha rasul laa yuhzinka alladina yusaari'una fi lkufr. Kon ku mat a ëmbal ay teggin la, bokkut ak ñun. Léeg-léeg nit fituwu ku ko sopp, gëm ko, teg ko fa ko Yàlla teg, dégg ñu ne ba mu nangamee ci kaw suuf si, ña ko daa waxtaan dañ naan bis ba mu ñëwee ci kaw suuf, bis ba mu feeñee, bis ba mu gënee àdduna, sakkantuma ak la ko féete gannaaw nag. Loolu moom jote wuñ ko moom dara booba. Waaye bi ko Yàlla tàmbalee yónni ba suñ doon Yàlla tey, lu doy sëkk nga ci luñ mën a waxtaane, loo xam ne benn bu ca ab jullit jël jariñ ba déwén mu jëlaat beneen. Yàlla nee na ko woon bu la fi kenn weesu dinaan dama bëgg Yàlla di ko wuti. Déedéet, ku la fi weesu du am Yàlla te du gis fenn fu Yàlla nekk. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibukum Allah wa yaghfir lakum dunubakum. Daan ne nag ku la topp Yàlla la topp. Man yutii rasula faqad ataa Allah. Moom la sëriñ bi tënke midaadi wa aqlaami liman zaxzaxa al yamma kama zaxzaxa sheytaana wal jahla. Maxa allahu an alqa ada xalqahu amma maa bil baaxi alladi xidmati ramma. Ramma jooju mas na see génne lu nit kër ga. Kooko da ko doon ratnamtal di ko neexal naan maa allahu an allah di ko daaj ba agsi xidmati rama, mu ne abal ma mu toll ni man di kus-kusi ba am ca yaakaar. Xidmati ramma, ramma mooy yéwénal na ko. Xidmati ramma la ma ko doon def, la ma doon defal yonent bi di ca séentu payoog Yàlla lépp, Yàlla yéwénal na ko. Rama nag boo ko saddawut sànni na ko lay tekki. Moo tax mooy na ma abal. Kon boobu ña jiitu woon fañ tegoon yonent bi rikk nañ ko fa yóbbuwaat, ëmbal ko teggin yu mat sëkk, te xam ne ba mu nekkagut Rasulullah am na solo, waaye li ci boole ñépp, boole ko adduna bi ba ku ne di ko tudd, ba mu nekk ki gën a siiw ci kaw suuf mooy bi ko Yàlla yónnee. Kon boog nañuy jàngataat Dunduk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bañ dem fa ñuy gàmmoo, ñu fàttali ko. Am na ñoo xam ne la leen fa yóbbu du dara lu dul yañ fay séddale, lekk naan ba regg. Waxuma suur de, regg. Regg mooy koo xam ne mënatut a def dara ci biiram, mu daal di sóonu ba yàgg mu tëddee wet ba yàgg mu jaaxaan. Te ku nelaw nelaw na. Te jataay bu ñuy jàngalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nelaw fa jaaduwut. Am na ñooñu it jaxasoo gañ fay jaxasoo ëpp na. Am na ñooñu it duñ fa wax dara lu jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, duñu fa jëm ci kenn ci ñi toppoon yonent bi wala ñi koy jàngale, waaye seen téléphone la ñuy yor di wane fañ toogoon nam mel ak yañ fa defar nam mel ak ñañ àndaloon nañ mel kese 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 kese. Yàlla nu Yàlla musal ci boobu pas-pas. Ñu bari ci ñu koy joxoñ yami àndal la ñuy joxoñ, waaye fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ. Yàlla noonu Yàlla defal dégg topp te musul seytaane gi pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina. Amin.